Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Te ñu ñëwaat suñu beneen buntu rek di leeral ba tey ci ay lantalu Mbàkke Sakho yi muy def ci diine. Tey nag ñu ñëw di leeral benn buntu boo xam ni mooy wax ci julli ajjuma, muy julli bisu ajjuma. Ndax Mbàkke Sakho dafa def vidéo wax ni julli ajjuma bidaa la. Nee na julli ajjuma saxul, ajjuma nekkul bis boo xam ni déedéet, xew-xew la woon, rassemblement la woon, mooy marché la woon boo xam ne luuma la. Gaa yi nekk ci marché bay jaay, Yàlla xamal leen ni bu waxtu julli jotee rek bàyyi leen njaay mi ci marché bi, luuma bi, ngeen dem julli ji. Waaw, bàyyi leen ngeen dem julli ji. Kon nekkul loo xam ni julli la bu ñuy julli, ndax nee na Yàlla précisé wul benn julli, julli rek la wax bisu àjjuma. Kon julli yépp la. Kon képp ku mu fekk ci luuma boobu, da ngay bàyyi li nga woon def dem julli ji. Mu indi ay leeral, mu ne loolu nag day atte woo ci bépp luuma, bépp dëkk bu mu am rek, atte bi bis da ciy dal, ndax bisu àjjuma nekkul bis. Léegi nag problème Mbàkke Sakho mooy day fekk mbir moo xam ni depuis ñaata at boobu ba léegi nit ñëpp d'accord ni lii la ma lool, mooy lépp li fi jaar ci ay doomu aadama waxuñ dëgg. Moom Mbàkke Sakho rek moo wax dëgg. Àjjuma nekkul bis, julli àjjuma amul, nee na luuma la woon. Fan la Yàlla waxee luuma? Ndax Yàlla fa waxoon ne luuma la? Dañ indi ay aaya yoo xam ne ci la sukkandiku moom ni luuma la. Nga xam ne waa ji, wallahi al azim, xale buy def certificat sax jomm naa waxee xam-xam bu toll nii. Dañ leen indil la mu wax, tojal leen ko benn par benn, ngeen xam ne waa ji wallahi waxuñu ngi saboté, mais xamul dara. Wallahi dafa réere diine, mooy lu dangereux loo xam nag ku toll ci niveau bii ci réere diine mën a taxaw ni da ngay weddi xeetu yonent Yàlla Muhammad yépp mi waxuñ dëgg. Fan nga ko teg? Ay ràbb xel. Mbokk yi, alxuraan Yàlla ko wàccee ci benn lang. Yàlla chaque jour muy addu ni quraanan arabiyan, alxuraan boo xam ne làmmiñu arab la. Inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy atte goo xam ne làmmiñu arab la. Bi lisaanin arabiyin mubin, ci làmmiñu arab bu leer. Quraanan arabiyan xayra zi iwaj, alxuraan boo xam ne làmmiñu arab la, amul benn ndënkte ci làmmiñu arab. Lu tax Yàlla di insister chaque jour ni alxuraan boo xam ne làmmiñu arab la? Ngir ñi nga xam ne jàng nañu arab, mooy dafa làmboo loo xam ne boo maîtriser wul làngu arab doo ko xam. Léegi erreur bu rëy bii la Mbàkke Sakho dugg, mooy di waxee ay xalaatu boppam kese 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 kese. Wallahi al azim, dañ leen ko indil ngeen xam ne waa ji xamul dara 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 ci li muy wax. Wallahi wax ko ngir saboté, waaye dafa doy waar ku ñemee def live, def ay vidéo naan nii delloo sama vidéo 15 ak sama vidéo 18 ak te lépp loo ci wax sa xel ngay ràbb rek, yow sa xel ngay ràbb. Bu soobee Yàlla dañ indee dalil. Ba pare nag mu dugal benn vidéo boo xam ne benn waaye moo ci doon wax, mu ne Ibnu Xarnaas la tudd. Waa ji nee na li gën a yéem mooy bi fi yonent Yàlla Muhammad nekkee ba tey amul benn xutba yonent buñ mës a tuxal lii la yonent xutba. Mu ne amul ci téere yi, kenn mësul tuxal benn xutba yonent bi. Fekkoon àjjuma lu wér la, yonent daan na xutba, kon ni ñu tuxalee xadiis yi dañ ko tuxal xutba yonent bi. Li may wan ne waa ji xamul, dañuy indi incha Allah lépp ngeen xam ne waa ji wax dëgg Yàlla xamul dara. Njëkk leen tegal nag ay waxam pour ngeen dégg ko, ngeen xam ne lii ay waxe boppam la, pour rek ngeen mën a xam niveau bu waa ji waxee. Bismillah.
Tey dafa am benn vidéo bu ñu leen bëggoon a digtal. Vidéo bi nag.
Ngeen jégal ma rek.
Vidéo bi nag, maanaam ku ñuy wax Ibn Xarnaas moo ko def, mu ngi ci YouTube bi, di wax ci li ñuy wax jullit àjjuma doon gi nga xam ne moom la doon bidaa.
Wala beneen bi.
Dañuy ñëw ngir julli ak julli goo xam ne julli dajaloo la. Xam nga loolu ñëwul ci alxuraan, Yàlla jàngalewul loolu.
Ñëw ci alxuraan.
Yàlla li mu wax mooy su fekkee ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm.
Suñu leen jooree ngir julli ci bisu dajaloo bi, nga xam ne kon nekkul benn waxtu, waaye ci bis ba la, nga xam ne bis boobu nga xam ne dañuy.